Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu moroomi jaam yi ab tomb boo xam ne moo jiitu ci li tax Yàlla indi nu fi, moo ci jiitu te mooy mujj ëllëg. Sunu boroom moomu mooy ki nga xam ne lahu mulku samawati wal ard, mooy ki nga xam ne loo séen mu ne fi barab rek moo ko fa def. Nun ñii kenn ku ne ci nun léeg-léeg mu wéet ak boppam foo xam ne dana xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla moom mbokk yi, bi ñu bind asamaan ak suuf di ñu bind, amul kenn ku nekkoon ca peggam mu naa ko jottali ma lee di ko dimbandikoo ngir mën a liggéey la muy liggéey. Moo ne bi ñëpp ne gàññ ci kaw suuf si itam tab kaar kaar yépp ne gàññ, du tax mu wéttalikoo mbooloo mu bari moomu ci lu muy bëgg a def mu ne kaay leen dimbale ma ci. Ma nga fam ne woon rek di def lam doon def, di ko gën a man. Yàlla na ko Yàlla déggloo nag. Moom mënu bind, mel ne dañu koo laajoon lu tax nga bind leen, loo leen di doye? Mu ne doyewuma leen dara lu dul ngeen jaamu ma fii ci kaw suuf si. Nun ñi di nit ñi ak ñeneen, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. Jaamu ko dong dong moo tax ñu indi nu fi. Soxlawut ku koy jox, faalewut ku koy xañ, ndax kiy joxe daa fekk mu am moo koy jox. Ki yorul dara bëggoon koo joxit lam ñàkk moo ko ko xañ. Nañu koy jaamoo nag moo ne nii la ak nii. Yónni na ay ndaw yu bare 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 bare. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj. Ñi ko jiitu kenn ku nekk daa am lu mu doon joxañ nit ñi di leen ca xiir. Moom nag bi mu ñëwee la lépp àgg mat sëkk, dara desut, amul fenn fu waay dem war faa fortaato ji len nenn nu muy jaamoo Yàlla tam génn ni ko yonent bi jàngale woon. Keroo Arafa la waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Jaam googu nag day am lu koy jiitu, muy gëm Yàlla, gëm Yàlla bu dëgër, doon ca ak ëkk ëkk lu ngelaw bari bari fa mu nekkoon lay nekk, te bañ caa doon pax, bañ caa doon aw xob. Xob moom lu jóg mën na koo yóbbaale, léeg-léeg it ab yóbbaale dugal ko foo xam ne du fa mën a génne boppam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Gëm Yàlla gu wér day am lu koy firndeel ci ay cër. Mooy cër yi munu jox nii munu defare ci coobareem ak kattanam, lu mu nuy sant rek mën nañ. Bu dee julli gii mbokk mi doon fàttalente léegi, am nañu Yàlla sàkk ñoo xam ne bu ñuy dox dañuy sëgg, mënuñu jóg taxaw temm ni nun. Am na ñoo xam ne sax amuñu ay tànk far yuy taxaw. Am na ci ñoo xam ne am nañuy tànk ni nun, waaye ndigg lu ñuy sëgg ak siggi amuñu ko, taxaw ak tëdd dong lañ man. Ñun nag mën na noo taxaw, mën a rukkuu, mën a siggiwaat, mën a sujjóot, mën a toogaat, mën a sujjóotaat, mën a jógaat, ak yu gën a jafe yooyu sax far yoo xam ne ñu ngi ko togg suñu bopp. Da nga gis ñu lem seen tànk ba gàll ko seen doq, nga gis ku wëlbati ab loxoom ba mel neneen, boo ko gisee da ngay defee da ngaa jommi, te fekk lu ñuy tàggatu dong la. Kon boog lim santaane méttiwut, lim ñuy faye ëllëg ci loolu ñu koy defal, ñu koy def ci ndigalam, defaluñ ko ko, suñ bopp lañ koy defal, waaye neen nañ ko ko def, nañ ko def ndigal la. Bu ëllëgee ca lañ ñuy fay. Ku dem ci Alxuraan da nga ca fekk muy wax ne lii ngeen di def, lu ngeen ca mën a am ëllëg na ngeen xam ne ab añam la.
Benn muy lam santaane woon wala lam santaane wut, waaye nag lay gën mooy jëm fam santaane. Wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Kenn ku nekk bu not jotee mu not, bu ñuy not ci lam notoon ca lañ koy fay. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk fu muy waxe ne ku def baax na, ku defut boppam dara ump ko ci noonu. Bu ëllëgee li attey laaj lépp da koy ànd, da cay ànd. La attey laaj mooy ku fekke woon ci kanam kan mi ngi booleenu ak ñoo xam ne ñi benn bu waay yéene te def ko ñu bind ko, benn bu waay juum def ko bu ko tuubee ñu far. Wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibin, ak mooy raqib ak atid, maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Moom lay wax ne inni bima taamaluuna alim. Yebal ga muy yebal ñuy bind ak a far tekkiwul ak ñàkk xamam, waaye day bëgg bu ëllëgee liñ xam ci àtte mu ami seede ci coobareem la. Mënoon na lu mu wax ñu kenn du ko weddi, waaye noonu la ko soobee. Léegi-léegi it ñu gis ci Alxuraan mu wax ne na ngeen xam ne lu fi nit yàgg-yàgg ci kaw suuf si, bis bu set day gën a jege bis ba muy wujji boroomam. Te bu wujjee boroomam, mbooleem lu mu mas a def lépp Yàlla na doonoon ndigalul suñu borom, waaye dana ko fa fekk mu tegal ko ko fa. Du ko ko tegal ci loxoom ne ko demal, waaye daf ko naan jugal jàng ñëpp dégg li nga dem def, jugal jàng ñëpp dégg. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Tey doy nga sëkk sa comptable bopp. Maa ne nag Sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na woon fu mu teewee moo ne dootu doon dara. Ki taxaw mbooloo mépp di ko dégg man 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 Yàllaa koy jégg dégg, Yàllaa koy jéggal rek, waaye lu mu wax mooma. Ndax foofu ak dof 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 amu fa, ñu naan xel mi daa am na kayit fi wala faa, déedéet, wax ju leer. Waaye am na fu ñu wax ci Alxuraan nag lu waaye def boppam, kenn defalu fi kenn dara. Ab jaayante nag mën nay am ak ragalante gannaaw, waaye buñ lay jay ak di ragalante gannaaw ku yeewu wuru caa bokk. Jay nag buñ ko mënee misaal tuuti suñ jamono, mooy koo xam ne fu mu ne tëll rek ñu di ko tàccu. Tàccu moom yi am na léebu nit ku ñuul wu ci mas a am. Daa am yoo wu mas a ñëw ne maamam tey fu ma jaar dañ may tàccu rek. Fekk maamam a ngi wéradi ba ne làcc, genn wet ga dee na bu yàgg, mënul ci dara. Ne nañ ko dimbale ba mu jóg toog. Bañ ko dimbalee ba mu jóg toog, mu ne ko dañ lay laaj, mu ne dañ ma doon tàccu rek, fu ma romb dañ may tàccu jamono yi. Mu ne ko doom day daan ne ko wetam gi nga xam ne mënatu ci dara tàccoo ko ko rek. Ku ne xam na ne aw yow bu nekkee ci diggante yaari yoxo yu daje ci boroom kàttan, weneen yoo koy nettali ji waaye doon moom. Limal na ko maamam yi bari yoo xam ne la leen ko xañ mooy tàccu. Kon boog kuñ naan yow la yow la, na xoolaat boppam ba xam moom la am déet. Na jël Yàlla won leen ko, ne leen du man mooma. Mën a sax ci wax amut maanaam. Yàlla li mu wax ci Alxuraan ana Allahu bariwut, huwa Allahu lay wax, innahu huwa Allah, annahu huwa Allah. Gannaaw moom ci boppam danaan moom te fekk boppam lay joxañ. Kuñ naan yow la yow la bu mu la tax a dugg ci yenn yi. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Sëñ bu mag bi bi mu koy jàngale ci tombam yooyu daf ne xool leen man amila saalihan fa li nafsihi, daan ne laam googu nekk maska ak yat gi ne ci suuf, laam gi ci li nafsihi ji, laam gi mooy waa ji, maska gi mooy jëfam. Ne leen tey bu nawet jubee nit ki dem wuti aw lew, watu wut aw jiwu ba mu sotti, mu jënd ca daaba war ko fu mu jëm ci kaw jëfam ju baax la war. Wa man asaa fa alayha nag amul génn maska ak suuf, lépp kaw la fare. Mooy koo xam ne lam yor kenn soxlawu ko, da koy nëbb.
Fu mu jëm moom moo ko fa yóbbu, fu mu tëdd moo ko fanaanal, moo jëkk a yeewu ñëpp, ndax lu ñuy nëbbu lay doon. Kon moo ko yanu, doonte gisuñu yanu ko nii, mi ngi ko yanu ci am xelam. Yanu ci Yàlla musal. Jaamu Yàlla boobu nag, bokk yi, mooy yóbbalum nit ki. Kon ëllëg lu muy am ca la koy amee. Yàlla moo ne nañ ko jaamoo nii, bu mu ca sàkk yoon wu gën a gàtt, bu mu ca sàkk aw teggi, na def, na tàmbalee def nañ ko ko digale kem kattanam ba mu koy man nañ ko ko sante. Waroom xam-xam yi misaal nañ ne xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi ma gis ci kanam tuuti, boobu sax jullit yi bareeguñ genn bare gi, waaye ku Yàlla wan nga gis, ku Yàlla wan danga gis lu nit ñi gisul. Nee na nii ma gis nit ñi tàmbalee def, bu ñu demee ba ci kanam tuuti, jaamu Yàlla du fi jóge naam, ndax noonu la soobee suñu Borom. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Alquran mi tegtale nuy jaamoo Yàlla, Yàlla nee na du fi jóge mukk, moo ko fi bàyyi, moo koy aar. Kon mook jaamu Yàlla ñoo fi bokk nekk ba nit ñi dem ñëpp. Nee na dana gis kuréel boo xam ne bii dañuy jaamu Yàlla ndax Yàllaa ko santaane, war na leen, jaamu ko Yàlla leen daal yam ca. Benn kuréel bi nag dañuy jaamu Yàlla, waaye bu leen kenn gisatut ñu bàyyi, dañuy ngistal. Benn kuréel bi danañ jaamu Yàlla, waaye dañ koy dóore nit ñi dong, buñ mënta dóor kenn bàyyi. Nee na nag bu ëllëgee suñu Boroom day def àdduna mii ñu nekkoon di fi jaamoo Yàlla, taxawal ko lu mel ne def ko ab saako, ne génneel leen ma fii li ma ci moom. Ñu génneel ko lam ca moom, lam ca moomut nag fu mu ko jëme, da koy sànni ca mbalit ma, mbalit ma lu cay mujj taal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: ida kaana axiru zamani saarat ummati thalatha firaqin, firqatan yacbuduuna Allaha xaalisan, wa firqatan yacbuduuna Allaha riyaan, wa firqatan yacbuduuna Allaha taala liyastakiluu bihi nnaasa. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla lilmuxlisina: idhabu bihim ila aljanna, wa yaqulu lil axarina: umdu bihim ila annaar. Kon Yàlla na nu Yàlla boole ci xaaj ba nga xam ne dañuy jaamu Yàlla rek Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaamu Yàlla gi la ca di ak jaamu Yàlla dëgg diggante nit ki ak jaam bi, Yàllaa xam nattukaay ba, waaye am na sart. Li nga xam ne daf koy def digganteem ak jaami Yàlla yi it, nit ñi mën nañoo xam gannaaw bu Yàlla xamee, waaye la ca Yàlla jàppe lu baax ëllëg mooy la ca àndoon ak ixlaas, loo xam ne Yàlla daa la tax mu di ko def. Bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ daan wax ne hada lillahi wa hada li shurakaina. Suñ masaan bay ba mbay mi àgg, dañuy fab ab xaaj teg nee ne lii Yàlla yee ko moom, Yàlla yi nga xam ne ñooy taw. Bokk Yàlla mooy taw moo xam ne nii bu ko sawara dëgmalee, bu dee bant la munta daw, su ko am wal dëgmalee, bu dee tabaxu ban la munta daw. Foofu nit dellu na fa gannaaw lool, nit dellu na fa gannaaw lool, ndax alastu bi rabbikum qaalu balaa, nit ñi la doon waxal. Waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne lahum xulubun la yafqahuuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall, ulaika humul ghafiluun. Am na ci nit ñoo xam ne lu wax bari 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 duñ mës a taataan mukk, jàpp nañ lañ jàpp, waaye fas Yàlla nag, ndax xol bii gëm ak a téye seen xol yi dafa tëju, tëju na ba noppi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Boo leen di wan duñ mës a gis, dañuy xool ni waaye duñ gis dara. Soo leen di wax waaye dañuy déglu waaye duñ dégg dara, lu dul lañ bëgg a dégg rek. Mel daal ne mel ni ay bàyyi ma, ñooñu sax bàyyi ma yi leen tane, ndax bàyyi ma yi dégluloo wuñ leen, waxloo wuñ leen, laalloo wuñ leen, lekk ak naan lañ leen defloo, ña nga ca. Kon boog Ñu gën a fàttaliku li ñu fi indi woon te bàyyi na fi. Bokk yi kat, wax ji lu mu bari bari, tàcc yi lu mu bari bari, jayaate bi lu mu bari bari, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, jële ko ci njàngaleem suñu boroom, du jeex, day gën di wér. Nee na ku faatu ñett dana ko topp, ñetti yëf, yetti yëf: waa këram ak njabootam danañ ca ànd, alalam lañ koy waajale, ak jëfam. Ñett lañ. Waaye suñ dencee ba noppi, njaboot gépp dañ ak xarit yi dañuy wàññi ko waat dellu ca kër ga. Alal dañ ko dugaloon, bu dee otoom la, oto ba day wàññi ko waat dellu. Lu mu fay desal? Jëfam. Jëf jooju nag ci la ko Yàlla di àtte, moo ko wax ci Alxuraan. Bu ko ca àttee, bu fekkee lu bare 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 Yàlla taxoon muy def, mën na ca sukkandiku dollil ko ko ba mu fees dell. Bu fekkee nag xool na ko xool amu ca dara, dafay bàyyi ak ñoo ñee taxoon muy def. Ñooñu nag dañ tal lu nekk ba mu des jël ci la ñor di ko jox keneen. Yàlla na Yàlla defal dëgg topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.